Tamit damay waxee en tant que Baye Darou, responsable politique Benno Bokk Yaakaar. Comme wax naa ci programme commune ba mu jeex, man dama wax nag en tant que ndaw boo xamante ne nag day def politique, amee xalaatam ci parti bi mu bokk, di ko wax. Ndax man 2019 laa ñëw ci parti bi di jàppale président de la République Macky Sall. Lépp lu mu dugg nag, man du ma ci des ginnaaw. Parti bi ma bokk muy parti APR, jàpp naa ni buñ ci xamee 10 nit, man xam nañ ma ci. Ndax sama tur man laa dama ne parti bi ma bokk muy APR, jàpp naa ne sama tur desu ci ginnaaw, samay jëf tamit desu ci ginnaaw, muy Benno Bokk Yaakaar. La ma ci war ci taxawaay lépp war ko jàppale président de la Macky Sall, maa ngi koy def. Mais nag man foofu tamit li ma ci gën a wax sax mooy APR, man si parti bi la ma ci war gën a wax, parti li ma ci gën a wax mooy nanu gën a geesuwaat ndaw yi parti bi, gën leen a jàppale waat, gën leen a dooleelaat, ñu gën a défendre programme président de la Macky Sall. Loolu moom ab message la moom dama koy lancé président de la République Macky Sall ak responsable yi nga xam ne ñu nekk fii yëpp di jàppale président.
Nan nga gisee vente carte, jaayum carte mi nga xam ne président Macky Sall da ko lancé waat ak situation bi ni mu demee nii, ñuy waajal élection 2024?
Léegi njaayum carte bi.
Waa APR daal ne président mooy suñu candidat 2024.
Ah, mais loolu kenn ku ne am nga ci droit, kenn ku ne am nga droit ne président de la Macky Sall mooy sama candidat 2024.
Mais
Parti bi njaayum carte bi jotewut dara candidature président de la Macky Sall. Ñun suñu parti la ñu organisé, may wutul ma ñëw rek. Parti APR moom la ñuy organisé waat, di jaay suñu carte, institué waat suñu parti ba nga xamante ne mu jaar aw yoon. Président de la Macky Sall mii day jeexal parti bi, kon ne dafi nekk 2024, mën nañoo amaat benn candidat sax ci biir parti, mais parti bi la ñuy organisé. Mais bu ne jaayum carte rek, kenn ku nekk tëb sa waay daa bëgg troisième mandat, bëgg yuuxu. Non, non, affaire demul noonu. Parti, képp ku xam parti politique nga yor, am nga droit relever sa parti, am nga droit jaay say carte, am nga droit organiser waat sa parti. Dañoo nekk ci organiser parti bi. Léegi njaayum carte mi kay, li ñu ciy wax kay mooy nañu ci góorgóorlu te jaay ko jaayinu leer rek, te bañ kenn ku nekk maanaam jël carte yi, maanaam jaayee ko noo xam leeral ne maanaam da ngay nax président, ñu jox la carte nga jaay ko noo xam ne leeral lu dëgg du yoon. Loolu rek moo ci, loolu laa ci wax.
Mais est-ce que tamit bu ñu gisee jamono ji ni ñu mel nii ak pëccoo ni ñu mel, coow la réseaux sociaux foo tourné dégg ñaan président Macky Sall amul droit def troisième mandat. Ñu gis ku ñu gis ne wax nañ ku ànd ak moom wax ci ne Macky Sall am na droit def troisième mandat, mu bàyyi la ci biir.
Man daal
Mais ku génn ne Macky Sall amul droit def troisième mandat, mu kàjjee mu dàq la.
Man daal li may wax mooy.
Man cee lim ay Moussa, ay autre, entre autres, entre autres ñu bëri.
Man daal li ma la ci mën a leeral mooy Macky Sall daa war a def troisième mandat, war a def troisième mandat, loolu lépp man moom sama yoon nekku ci. Xam nga lan laa commencé wax depuis 2019 ba léegi, lan laay wax? Man président Macky Sall heure bu posé waatee candidat 2024, man sama engagement laay wax fii, man moom laay jàppale. Dana ko doon wala du ko doon, dana ko posé wala du ko posé rek, loolu moom président la ak moom problème la moom. Waaye heure bu nekkee candidat 2024, man moom laay jàppale te moom laay campagne te moom laay woteel. Képp ku ma digal tamit moom lay sant nga woteel ko.
Mais waaye est-ce que fi noonu nekk na ñaax seen bopp? Ndax bu ñu gisee département Mbacké bi depuis mën naa ne depuis 2012 ba léegi, élection 2014 ngeen mujjee gagné, ci élection 2011 ngeen mujjee gagné ay élection ci département Mbacké bu jëm ci wàllu législatif. Boobu ba tey chaque jour rek dañ leen di bàyyi. Bii nii gën cee raw, ñaar yi mujj mooy Laurent Blanc bi, seen maire bi, seen waay.
Waaw.
Blanc bi dañ blanc bi duma ñëwaat élection législative yi, waa wala Yewwi gañewaat leen. Bu ngeen toogee fi naan président Macky Sall, est-ce que amu leen kersa jàkkaarloo Macky Sall naan ko ñun waa Touba nangam wala ñun waa département bi, ndax mën leen a gañe?
Man daal li may wax mooy dama ne man ci parti bi laa bokk di jàppale président de la Macky Sall ak bépp ndaw boo xamante ni dafa gëm projet président de la Macky Sall. Mën nañu gañe wala mënuñu gañe nag, loolu ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Mooy résultat yi moom heure bu wàccee ñëpp ñoo koy tegandoo bët. La ma war daal ci taxawaay mooy jàppale président chaque jour. Maa ngi ci heure bu élection jotee danaa ko jàppale, bu jeex ma delluwaat samay programme. Élection yi jàll, 8 heures laa doon génne sama kër, 2 heures du matin wala 3 heures laa doon dama campagne ba campagne fi dara nekkul. Loolu nag mooy li nga xam moom laa mënal président. Gagné nag ak perte, loolu nag si loxo suñu borom la nekk. Waaye daal la ma war man en tant que ndaw di jàppale président chaque jour maa ngi ci. Parti bi tamit li may lancé tamit comme mooy nanu jàppale ndaw yi nga xam ne ñëpp dañ ci nekk di jàppale président. Parce que man mënutuma nekk ci parti bi di wax wax ju bëri, parce que dama gis ne wax ju bëri ji ak attaqué bi ak wax ak yenn yi mayewu ci dara, te ab coono kese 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 la lay jural. Kon boo gisee sax man des fois sax ma wàññi sax yenn wax ji, loolu kese la. Waaye man président laa gëm ba fi ma waxee nii, gëm programme am. Élection 2024 bu posé woon candidat sax, moom laay continuer di ko jàppale, moom laay continuer di ko votel. Loolu rek laa mën a am si lu ma wax ci parti bi, ëmma leen lu ma ci mën a wax.
Léegi ñu gis élection yi jàll, comme ni nga ko waxee, Macky Sall génn moyens yu bëri, ay millions yu bëri, xëpp ko ci dëkk bi, jël leader yëpp xëpp leen ci dëkk bi, jël ay ralliement yu bëri, teewul record ba gën a bon.
Man daal Man daal li ma la wax pour mu gën a mën a sax mu gën a gaaw mooy man évalué wu ma li jàll.
Kon affaire bi département.
Man xam nga lan la man moo ma ñor ci parti bi mooy parti bi heure bu ñu wootee ma mën a dem dinaa dem. Su jàppale président Macky Sall jotee dinaa ko jàppale. Bu jeexee ma ñëw, bu jeexee dinaa dellu. Waaye loolu ñun ñi nga xam ne ñooy responsable yi nekk ci parti bi, ñun ñëpp Kenn ko dafa am laaj woo ci war a bay. Loolu buñ ci war a toog wax, buñ ci war a wax, buñ ci war a waxtaanee, xool lay li ñuy perte li ñuy defar ak li ñuy gañaloo ak kilifa yëpp, buñ ci maasee waxtaan ci rek ñu xool ñu ko organisé. Waaye man daal li ma ci mën a wax ci parti bi mooy président laa, maa ngi ci parti bi di jàppale président de la Macky Sall. Programme président laa gëm. 2024 bu demaatoon ay élection de président Macky Sall posé candidat, moom laay jàppale. Leneen mënu ma ko wax ci Benno Bokk Yaakaar.
Dëkk bi mel ni léegi dëkk bu dictateur la, kenn amul droit wax sa xalaat. Pape Alé Niang génn def loo xam, wax loo xam ne mën naa ne mi ngi ci, ñëpp gis nañ ko, réseaux sociaux yi mi ngi ci. Pape Alé Niang génn def lay wax, ngeen xëy arrêté ko ci loolu moo te Macky Sall moo ne moom sama nguur du ma si jàpp journaliste, mu xëy jàpp ci nag Pape Alé Niang.
Man daal foofu li ma la ci wax mooy muy Pape Alé Niang, muy Ousmane Sonko, muy man mi ak keneen ak ci. Waaw, même
Kooku moom mooy tey nelaw moom.
Dama ni képp koo xamante ne da nga def lu dul yoon ci réew mi, na la yoon teg loxo. Ndax dëkk ab dëkk kat ay yoon moo koy doxal.
Ba du ngeen daanu.
Waaw, dama man loolu laa man ku def lu dul yoon laa man mu de daanaka duñ den jóg de. Man loolu amu ci problème man. Waaye dama ne képp koo xam ne da nga def lu dul yoon, na yoon dal ci sa kaw. Man loolu rek mooy li nga xam moom laay wax, ndax dëkk ab réew yoon moo koy doxal. Man Pape Alé Niang mun jàpp ak kenn kenn ku jàpp yëpp, loolu moom après loolu problème, voilà, loolu mu ngi ci loxo yoon. Mais ku deful yoon daal na la yoon arrêté.
Mais Macky Sall moo waxoon lii, moo ne sama ay ku si jàpp journaliste te nit xanaa boo ko jàpp nga jàpp loo xam ne.
Non, Macky Sall non.
Loo xam ne.
Non, man Macky Sall.
Def live live dañ koy aaye léegi.
Pas Macky Sall moo waxoon lii. Man xam nga la laay wax, man li may wax laay wax. Waxuma ay programme Macky Sall waxoon de. Man li ma lay wax nii laay wax. Li ma lay wax nii mooy ku def lu dul yoon, na la yoon arrêté.
Léegi ñëw si problème Ousmane Sonko, Adji Sarr. Ñu gis le 3 bi jàll, ñu ko doon wax audition, mu dem wuyu. Ba mu génnee, gis nga la mu révélé waat, la mu ci wax lépp, ñu dugal nga ko, gars yi dugal nañ.
Waaw, mbirum Sonko moom mën nañ ko bref mu gaaw lool, ñu dëxañ ko, parce que kenn ku nekk xam ne man position yi nga xam moom laa ci jël jëmale ko ci moom. Bañ ne ko bu ma dugal ab vidéo sax, li may njëkk a wax mooy bala maa waa kër Sonko yee saaga man ma saaga leen, parce que ñoom argument yooyu rek la ñu am, mooy ku wax ci Ousmane Sonko dara ñu saaga la, dal sa kaw, saaga suñu kilifa diine yi, jaxase réew mi. Non, may ma ñëw, arrête, may ma ñëw, jaxase rek lañ fi nekk. Man daal Ousmane Sonko la may wax mooy man doyuma te du ma mos a doy. 2024 man moom li may wax mooy li may ñaan mooy 2024 ku ne man maa ngi koy ñaanal mu jël réew mi ba mu des Ousmane Sonko. Président Macky Sall nag moom laa gëm programme, moom laa yéene sama xol mu continuer de gouverner réew mi ba 2035. Waaye Ousmane Sonko moom bu fekkee maanaam moo nar a jël réew mi moom, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla nañu Yàlla gën a taxaw ci jëmm jooju na, ndax vraiment man Sonko daraam doyuma, daraam doyuma. Du ma nag dugg ci yenn siisi ak yenn détails yi, parce que yooyu pour mu nekk ci di ko def sax amul ma njëriñ. Waaye man daal jëmmi Ousmane Sonko doyuma, programme am doyuma, ànduma moom tey. Te képp koo xam ne ma da nga ànd ak moom it, leen rek laa xam ne moom nga am comme argument mooy saaga kilifa diine yi, saaga ñi nga xam ne dañoo nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, jàpp na ñoom ñoo gën ñëpp te ñoom ñoo gën a jubadi ñëpp. Man daal loolu laa xam ci Ousmane Sonko. Leneen nag mun ma ko ci moom nga ni.
Projet ndax yéen a xaar projet.
Non, loolu.
Bu ñu gisee dem ba ci dem météo bi génn def sortie daal ne Adji Sarr.
Pour ma gën la wax si man côté bi ma féete dëgg dëgg dëgg, man lu ñëw rek la cay dëgg laa cay wax, la cay def ma taxaw ci ne man problème Ousmane Sonko ak diggante ak Adji Sarr dafa nekk si loxoy yoon. Ñun ñi ngi ñaan yoon mu def liggéeyam. Bu dee Ousmane Sonko dafa violé doomi jàmbur, na yoon def liggéeyam, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi, ndax gënul ñi nga xam ne dañoo violé nekk ci biir kaso bi. Comme dafa nekk ci yoon nag, te yoon moo ko war a atte nag, te procédure am taxaw ñu atte ko. Kon leneen lu ca waay wax mën nañ ko jàppe sax waxi politique, waaye mën nañ ko jàppe sax waxi farfarloo, te man nekkuma si affaire de farfarloo. Man daal li may ñaan mooy Adji Sarr jigéen la, te kenn ku nekk xam na taxawaay bi nga xam ne moom la jigéen am ci réew mi, te ñun ñëpp kenn ku nekk da nga am nga noo war a taxawu jigéen. Comme dafa séq Ousmane Sonko mu wax ne daf ko violé, te jigéen jàpp naa ni munta tuumaal nit nii rek, ndax li fi nekk ci Sénégal bëri na, mais bu ci seppee mel ne Ousmane Sonko rek daf ko Wax ma ba ma waxee complot, Ousmane Sonko fa dem, Adji Sarr daf ko violé.
Mais complot la bàyyi
Dama ne man mii ji ñu ma ko, yow mii ji ñu la ko, Ousmane Sonko moo fa dem. Loolu nag mi ngi ci loxoy yoon, ñi ngi ñaan yoon mu def liggéeyam. Bu fekk Ousmane Sonko loxoom daf ci laale, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi, ndax gënul ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaso bi violé ay doomu jàmbur.
Ñu gis ñu gis mu lancé nemmeeku tour république bépp, état bépp, mel ni koo xam ne dañ leen a yëngal.
Loolu daal laa am ci lu ma
Fu mu jógee ngeen topp ko ay jalu police, mel ni koo xam ne dafa coup d'état wala dafa attentat wala ino la wala kenn kenn ci koo xam ne ni Macky Sall amee woon droit 2011 def nemmeeku tour wër Sénégal gépp, noonu la amee droit wër Sénégal gi, ngeen du fi amee.
Mais nemmeeku tour Ousmane Sonko bi mosoo gisoo fenn arrêté bindee foofu ministre intérieur bindee arrêté ni.
Non, loolu.
May Gisoo ko fenn fu ministre intérieur bindee arrêté nemmeeku tour Ousmane Sonko bi Interdit nañ ko.
Waaw. Interdit. Waaw.
Ousmane Sonko ba fi may wax mi ngi def ay nemmeeku tuuram. Waaye nag ma ñëw.
Mais nemmeeku tur boo xam ne yow Day mel ni ku toog ab sàcc.
Dama ni police ak gendarmerie dañu leen a dëkk sécurité askan wi. Fépp foo xamante ni maanaam gis nañ maanaam violation mën na fa am, war nañu mën a dem protéger askan woo noonu, parce que nag ñoom dañuy protéger Ousmane Sonko di protéger wàlle population bi. Ousmane Sonko da def ay nemmeeku tur, nemmeeku tur lu ne mën na cee xew. Yaa ngi gis loolu xewoon cikki. Kon police ak gendarmerie tey waruñu mën a xoolee tey ba jafe-jafe am, bu boobaa ñu naan tey bu jafe-jafe amoon tey ba maar dañu daal dara xew ci, la ñuy njëkk a wax mooy ana sécurité, ana police, ana gendarmerie. Kon tey normalement dañ ko war a topp di ko sécurité ba lépp mën a nekk ci jàmm, ndax loolu moo tax ñu teg leen fi. Mais gisuñu fenn foo xam ne maanaam police wala gendarmerie wala ministère dafa def arrêté ne Ousmane Sonko arrêté na nemmeeku turam. Gis nit ñi, il faut que maanaam ñoo xam ne ñuy wax li nga xam maanaam mooy dëgg te bañ a di jaxase xelu askan yi. Comprendre la?
Waaw.
Nemmeeku tur bi kenn arrêté ko.
Mais
Mais yow mii sax tey boo jëmoon ci foo xam ne leeral na, par exemple tey boo fa demee mën na am danger, police ak gendarmerie war nañu mën def, war nañu mën nañu intervenir foofu noonu. Sàkkamaa ko mel ni Ousmane Sonko te nga xam ne fépp fu mu dem maanaam population bi dañuy dem wut si ko, te foofu noonu lu ne mën fa xew. Loolu moo tax police ak gendarmerie di ànd ak moom par rapport ànd ak moom mais dañ koy moom, mais loolu sax moom dañ koy sécurité waale.
Ok, mais léegi ñu gis bi mu demee di wuy ji, ngeen woo ko muy dem di wuy ji, ngeen bàyyi ko ba mu dugg ci salle bi di jàkkaarloog doyen juge bi, ngeen yóbbu, ngeen kit, ngeen jàpp ab sécurité am.
Non, man moom loolu.
Problème boo xam am na lu yàgg.
Loolu dama ci mën a sori. Jàpp ab sécurité.
Amul benn convocation teg ci encore.
Maanaam dañoo wax ne képp koo xam ne da ngaa def lu dul yoon, yoon sañ na la jàpp, déglu la. Ay garde corps dañ leen a tuumaal, ñu jàpp leen. Bu nu demee ñu atte leen, bu dee ñoom ñoo def ñu tëj leen leen tëj, bu fekkee defuñu ñu bàyyi leen. Loolu programme, loolu problème yoon la. Xam nga yoon ñun ñëpp la fi nekkal. Si bi bàyyi kenn moomu ko, yaay kenn moomu ko, kenn ku nekk da nga ca am ak ay yelleef. Garde corps Ousmane Sonko, man mii ak yow ak yow ak keneen ak keneen ñoo bokk, ñun ñëpp ñoo yem, ñoo bokk yem ay droit ci réew mi. Képp koo xam ne da nga nekk ci réew mi def lu du yoon, yoon dafa war a dal sa kaw. Waruñu protéger kenn di bàyyi kenn, waruñu jàpp kenn di jàpp kenn ci loolu, ci lu dëgg, di bàyyi kenn muy dox ci loo xamante ne lu ko neex la. Kon tey yoon moo def liggéeyam, te man programme boo xam ne dafa nekk lu nekk si loxo yoon, vraiment man bu ma ca dee wax, loolu maanaam sob la. Naa bàyyi ba yoon def liggéeyam. Du suba, yaakaar naa suba wala ginnaaw suba lañ la war a déglu. Bu leen dégloo baax na, lu xew après ñoo xam ne loolu moo xew.
Mais ñu mel ni gis Macky Sall, président Macky Sall daf mel dafa ragal, xaw ma daf ñoo mere, xaw ma, mais heure bu scandale amee si dëkk bi rek mu taal avion génn dëkk bi.
Mais man scandale moom ci réew mi président Sall.
Depuis Depuis loi kii ba nu mu tuddee sax?
Parrainage.
Parrainage ba.
Non,
Chaque jour Macky Sall léegi du fanaan dëkk bi.
Non, loolu nekkul loo xam ne lu am la, xam nga.
Rawatina bu Ousmane Sonko waree dem moom.
Non, loolu.
3 mars bi moom, mars, mois de mars bi, Samba Abidjan la woon.
Non, sëñ Mourou, xam naa man moom yow programme Sonko sax man waruma ci sori bu baax a baax, parce que man vraiment.
Ah, mais nag mooy sa adversaire.
Li ma gënoon a intéressant, li ma gënoon a ñor sax, li ma gënoon a ñor wala li ma gënoon a bëgg sax vraiment muy waxtaan bi nga xam ne moo gën a ëppal solo sax waa dëkk bi sax, man a yow développé nañ ci lu bëree bëree bëri.
Muy maire bi Touba.
Muy maire bi Touba bi.
Non, loolu moom wax nañ ci.
Mais kon programme Sonko bi sax, pour ñu gën ci dugg sax, ci gën a jël temps sax, vraiment day indi loo xam ne sax du ko jar.
Mais Waaw, jeexala foofu kon ñu génn débat.
Ndax man la ma gëm. La ma gëm mooy man président de la Macky Sall la àndal di ko jàppale, bokk ci coalition bi nag Bokk Yaakaar. Du ma defar mukk président Macky Sall ci ay caaxaan, ci loo xamante ne maanaam lu ma gisul la. Man képp ku ma défendre noonu laa défendre, ci dëgg laa défendre. Ousmane Sonko doyuma, programme am doyuma. Te it la ma xam ci moom man, la ma xam man ci Sonko, ci ni muy naxe askan wi. Bu fekkoon noonu lañ mën a yee xel Sénégalais yëpp man xam ko. Jàpp naa ne lii am ni lépp du am. Te it kenn ku nekk nag am nga ci taxawaay boo xamante ne yow, man de la ma ci man ci leeral askan wi, la ma ci man ci leeral nit ñi, ñu xam ne Ousmane Sonko ci ay caaxaan la nekk ak ay tappale ak li muy wax gëmu ko. Loolu la ma ci war, man maa ngi koy def chaque jour. Leneen li ci des nag, man moom nekkuma ci coow yeeg détails yeeg saagante yi, vraiment nekkuma ci yooyu, ndax loolu moom waa Kër Sonko ñoom ñoo koy def, mais man moom nekkuma ci, parce que
Ok, mu mel ni réew mi dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Gis nañ coow lu mel ni faux billet bi ba ki dem moo ña doomu Mbay Njaay bi jàpp ko ci ay faux billets yu bëri, somme bi somme bu bëri sax.
Da nga dégg ñu dañ ko bàyyi.
Non, dégguma ko.
Waaw.
Mais bu gaa problème dama non, may eggal, xam nga booba tey dama la bàyyi nga wax, mais bu may posé dama ba ma eggal. Ñu gis problème doomu Mariama Sarr bi, bàyyi nañ ko fan yii jàll. Avant doomu Mariama Sarr, gis nañ Bougazelli, faux billets yu bëri jàpp ko fi. Mu mel ni réew mi sécurité mooy nekkal benn bokk yaakaar.
Xam nga yow.
Assurance mooy nekkal benn bokk yaakaar.
Xam nga yow, ku ñuy wax Ngaaka Blindé, jàpp nañ ko faux billet, te jàpp naa ni génn na ci kaso bi. Bougazelli lañ ko jàpp Mu am ay jafe-jafe wér-gu-yaram, ñu may ko liberté provisoire. Man la ma doon naqari mooy nga ne Bougazelli
Jàpp Mariama Sarr bi fiir nit def soog.
Dama li ma doon naqari mooy nga ne Bougazelli jàpp nañ ko wala jàppuñu ko, la ma doon naqari. Waaye comme ne nga jàpp nañ ko te wér-gu-yaram moytu ko. ñu bàyyi ko.
Mais Est-ce que situation Est-ce que ñaari situation ñoo bokk?
Doomu Mariama Sarr yi nga xam noonu. Doomu Mariama
Yow bëgg koo xam ne da nga ko jàpp, mais en
Même ma àggale. Doomu Mariama Sarr Waaw, même àggale, dama doomu Mariama Sarr jooju nga wax noonu.
si commencé teg xam nga ko.
Ñu jàpp ko ci fiir nit mu doon dawal. Loolu jàpp naa ne ndogalu suñu borom la. Tey it gis nga fi ba tey ay nit yoo Dama ne wuyu ma, dama ne gis nga fi ay nit Dama ne waaye loolu gis nga ko fi ci
Sans permis. Ku amul permis. ba pare yor oto république bi.
Dama ne loolu ndogalu suñu borom la, te képp koo xam ne da nga yor, da ngay dawal oto ba fiir nit, la ca yoon wax xam nga ko, man xam naa ko. Nekku ne maam dana la war a tëj rek à vie, man dootoo génnati. Comprendre nga? Da nga yor oto sax def ndogal rey nit, bakk na gën a foor nga rey ko, teewut maanaam tey dañuy jàpp sa de commission, maanaam bàyyi la nga génn. Loolu mi ngi am ci réew mi, yaa ngi koy gis. En tout cas daal yoon daal si Sénégal daal, wax dëgg Yàlla man de ah maa ngi leen di féliciter te d'accord naa ci taxawaay boo xam mi ngi koy def. Beneen bi leneen la ca toppi tamit, may féliciter daal bu baax Général Moussa Fall. Da tax ma koy féliciter mooy Général Moussa Fall, man musuma jàkkaarloo moom, musuma ko gis, mais dama koy féliciter en tant que taxawaay bi nga xam ne man gis naa ne mi ngi koy def ci biir gendarmerie, taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy def ci sécurité bi nga xam mooy sécurité askan wi, taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy def ba nga xamante ne maanaam population bi vraiment seen xel mi ngi dal, ñi ngi nekk ci jàmm. Yow mii sax mën nga seede ne vraiment jàmbaar la, te loolu la ko waa Ousmane Sonko koy wax. Xeeti diabolisation bu ne ñu ngi koy diabolisation ak population bi, ñu ngi koy jaxase ak askan wi, mais teewul askan wi xam nañ dëgg mooy njëkk mooy mujj. Vraiment ñu ngi félicité bu baax général Moussa Fall, jàmbaar la, taxawaayam taxawaay boo xam taxawaay bu am solo la. Man dafa dëgg Yàlla heure bu ma duggee ci réseaux sociaux yi, bu ma gisee nit koo xam da ngay jóg pour dal ci ko, danaa damay taxaw défendre ko. Li tax ma ko défendre nag, gëm ni dafa nekk ci programme bu wóor, gëm ni dafa nekk ci programme bu baax, moo tax ma di ko défendre, parce que man nee naa la man dëgg laay défendre, défendre may caaxaan, défendre may tappale. Kon général Moussa Fall, ñuy wax président de la Macky Sall na gën a insisté ci moom bu baax a baax a baax, xam ne sénégalais yi vraiment kontaan nañ ci moom, vraiment ni mu nekkee ci biir gendarmerie yi ak ni mu taxawee ci sécurité bi. Vraiment loolu noonu lu rafet a rafet a rafet rafet la, lu population bi rafetlu la. Loolu nag mooy li nga xam moom laa doon tëjee sax ci programme mu Ousmane Sonko.
Mais léegi ñu gis instant bi mel na ne période njaayam gerte mi, nawet bi jeex na, baykat yëpp doon xaar ñu def prix gerte gi 500, état bi ñëw def ko 225.
Mais loolu xam naa laa bëgg Waaw, may wax dama lay wax man loolu, man sama papa opérateur économique la, man maa ngi ci magasin bi liggéey.
yow. Koo xam baykat boo xam ne
Affaire gerte gi dama lay may ma éviter la nga ñëw suñu kër ci dàgg ji, ñu def ci émission nga jël nga émission spéciale, ma wax la ci gerte gi, wax la ci gerte xott gi, wax la ci gerte kemb gi, wax la ci buusa bi, leeral la li nga xamante ni maanaam emploi yi nga xam ne moom dañu ko créé ñun foofu noonu ci sama koñ Touba Mbuso bi, nga mu leeral tey par exemple heure bu ma xëyee man lu mu gàtt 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 dinaa fay 40 000 ci jigéen ñi foofu ñuy liggéey. Loolu lépp ab taxawaay la boo xam ne taxawaay bu am solo la, te man laa wax sama papa ma lay bàyyi ci magasin bi dem, heure bu ma xëyee lu mu gàtt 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 dinaa fay 40 000 si jigéen ñi nga xam ñi ngi liggéey foofu noonu. Da nga ñëw mooy xolli gerte beeg ñi tànn ak ñi jël saako yeeg lépp, mu nekk loo xamante ne vraiment lu chaque jour di nga fay, dinañ fay lu jege 40 000 lu ko ëpp. Kon loolu dinañ ci def émission spéciale waxtaan ci.
Loolu man xam koñ bi ma jànkee rek foofu moom daanaka benn liggéey moom moo fa muy Xolli gerte.
ndax loolu Waaw. Waaw, muy xolli gerte.
Naa ma xolli gerte fa.
Waaw, léegi nag kon boo ñëwee yow sama kër, danañ ci waxtaan. Wax dëgg Yàlla muy sama papa di économie bu mag.
Incha Allah.
Di jël liggéey si gerte gi, vraiment am ci taxawaay, di ci def fulla, di ci def fayda. Man ma nekk doom di ko ci jàppale ci magasin bi. Kon man may naa la loo xamante ne yow da nga ñëw nga am loo xamante ne maanaam ci programme gerte Touba gi jàpp naa ne kenn du ko ci am.
Incha Allah.
Ndax tournée spéciale lay doon.
Ok, léegi ñu dernière question bi mooy politicien ni candidat yi, lancement candidat yu bëri ak nemmeeku tur yu bëri, nag ko gisee?
Man daal li may wax mooy man laa wax, man Baye Darou, maa ngi ci coalition Benno Bokk Yaakaar, di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu nekk ci coalition bi yëpp di jàppale président Macky Sall.
Seen problème war nga ko lijjanti.
Di wax ñu gën a góorgóorluwaat, gën a suudewaat 2024, suñu candidat ci biir coalition bi, ñu jàppale ko mu gëñëwaat réew mi.
Dëkk bi nga xam dëkk bi nga xam Lan ngay tàggatoo, Baye Darou?
Li may tàggatoo mooy maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal bu baax sama sëriñ, Sëriñ Bassirou Dieng Xembeyaar, mu nekk kilifa goo xam ne kilifa gu mag la. Màggalu Xembeyaar gi jàll, wax dëgg Yàlla moom si taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la. Ñu koy ñaanal su borom guddal fanam, wéral cëram ak mbokk taalibe yëpp. Nekk kilifa goo xam ne wax dëgg Yàlla kilifa gu ñuy dooleel la, parce que loolu dafa am solo. Kilifa la goo xam ne ñun bu nu li ñu yëngatu, bu nu amee jafe-jafe ak nit sax, daf koy woo wax ak moom, mu woowaat ñun, soññuwaat ñu, tegaan ci aw yoon. Kon loolu vraiment ab taxawaay la boo xam ne taxawaay bu am solo. Ñu ñaanal sëriñ bi yàgg fi loolu ànd ak mbokk taalibe yëpp. Di wax ni comme nag Ay taalibe lañ. Ñuy gën a soññiwaat ñun ñëpp rek, ñu gën a yokkaat pas-pas bi, gën a doolelaat sëriñ bi, ndax sëriñ bi lu ko waay defal rek sa bopp.
Bala ngaa tàggatoo rek, ci biir Touba rek gis nañ situation ni mel fi ñu toll nii depuis sama amaan jógee, comme ni ko sa ki ma invité bi yàlla bi ñu mujj wax, dëkk bi ni mu pëccoxoo léegi.
Waaw.
Man ne dangay gis léegi, dangay génn, boo génnee nii nii gis nit ñi, xale yoo xam daanaka jànguñ, liggéeyuñ.
Waaw, loolu En tout cas kenn ku nekk na nga góorgóorlu yar sa njaboot.
nekk di tux, di màndi, di gees. Yow remarque boobu, est-ce que def nga ko yow?
Waaw, remarque boobu man maa ngi koy gis, mais dama ni man suñu kër de, man laa wax, kër ga ma dëkk amul fa kenn ko xamante ni ñeme nga fa def loo xamante maanaam dëppoo wut ak bëgg-bëgg sëriñ bi. Ndax man am naa kilifa goo xamante ne boo defee loo xamante lu warul la, moom ci sensé dafay réagir, faj ko. Ñëpp dañu ñëw fii ci dëkk bi nekk ay kilifa, kenn ku nekk am ak njaboot, kenn ku nekk dafa am loo xam dafa la war si ak njaboot. Na kenn ku nekk contrôler njabootam. Bu kenn ku nekk contrôler njabootam rek, jàpp naa ne jafe-jafe yu bëri dana changé. Ndax man mii di wax yow nii, amul lu ma ñemewul si àdduna, waaye am naa loo xam dama koy jomb ndax kilifa gi ma am, ndax am na loo xam rus naa ko def sama waajur di ko dégg wala di ko, waaye ndax man bu du woon sama waajur, man ñi ma xam xam ma dëgg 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 dëgg, xam na ni man amul lu ma capable woon si àdduna pour def ko. Waaye bu ma xalaatee rek sama ay waajur, damay bàyyi lu bëree bëree bëri. Des fois nit sax daf may attaqué man. Man ñi ma xam man dëgg dañuy ree kooku noonu, ndax dañuy xam ni vraiment kooku bu ma dee def loolu rek, maam yii jamono moo tax mu dem ko def. Kon daal nañ gën a góorgóorluwaat ñun ñëpp, ñun ndaw ñi ñu gën a góorgóorluwaat, xam ni am na loo xamante ni wax dëgg Yàlla vraiment amul ak mujj. Waaw, bandi bandilu bi maanaam yooyu yëpp man daal dama ci gën a soññe tey, ma wax ni ndaw ñi nañu gën a organiser waat, gën a bëggaat lu baax, gën a nekkaat ci lu baax, te xam ni am na loo xam ni vraiment jëmalewul kenn fenn, te ñu ko doon def ñëpp dañ ko rëccu. Kon maa ngi soññ sama bopp, di soññ ñëpp, di la sant bu baax, di la gërëm.
Jërëjëf.
Di wax ni site bu mag bi leerlu.
Leere
Leeri TV. Vraiment site la boo xam ne site bu am solo la. Man moo tax may sawar di ñëw di fi def émission.
Macha Allah.
Ndax jàpp naa ni ñun ñëpp ay ndaw lañ nekk si dëkk bi. Kon jàpp naa ni bu fekkee da nga nekk ndaw di développé, di góorgóorlu si dëkk bi, di am loo xam ne nga si yëngutu, ñun li ñu war mooy ñu ñëw rek jàpp si loolu noonu.
Surtout
Pour gën ko dooleel. Moo tax ñun boo waxee, boo joxee invitation ak fu mënoon nekk rek, dañuy ñëw wax ci li nga xam ne mooy suñu xalaat. Te it chaque jour heure bu ñu soxlaa ñu disponible pour ñëw def suñu émission. Kon ñu ngi lay félicité bu baax a baax, di la encouragé ak personnel bi nga xam ne ñoom ñëpp ñoom nga àndal. Di wax ne affaire yi moom kenn moomu ko. Góorgóorlu, boo góorgóorloo rek, suñu borom mën na la wan lu kawe sa njort. Ndax presse bi moom ñëpp ñoo ci bokk yem. Góor ñi ci nekk ñëpp dañuy góorgóorlu rek, góorgóorlul, su borom mën na la dimbali, te Yàlla ñu su borom dimbali ñun ñëpp. Maa lay sant baax, di la gërëm, jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Darou, jërëjëf. Am nañ mbégte ak kontaan doon ko dalal, ndax comme ni ma ko waxee rek, mbir moo xam ne kenn moomu ko, nekkul doomu daara bi, nekkul ki nga xam ne nasaraan la jàng, ku nekk rek sa jom ak sa fulla moo la ciy génne. Ab dëkk na boo fa nekk, da ngay xool xam borom dëkk ba daf koy bëgg wala mu bañ ko, ngay ñaan Yàlla mu bañ la cee fekk. Bu dee loo xam da koy bañ, nga ne lii kat borom dëkk bi du ma ci fekk. Bu dee loo xam da koy bañ, loo xam da ko bëgg, nga ñaan Yàlla fas yéene dëppoo ak bëgg-bëggam. Beneen bi mooy fi mu jeexale, wax dëgg Yàlla, Baye Darou, heure bu ñu ko invité, Yàlla xam ne invitation bi dañ ko woo wax rek mu accepté ne ko facilement. Moo tax kon duñu def loolu di ko sant, di gërëm, di sant ñu doon teewlu ñëpp émission bi. Rendez-vous ci beneen invité, incha Allah.